Alors.
Waaw, siyaar nañ leen.
Jërëjëf, di lay ziare direct fi nga xamante ne mooy ci sûreté urbaine. D'abord, lan mooy sa première intention ak réaction ci li nga xamante ne gis nga convocation bu Pape Ngagne Ndiaye, sa première interprétation?
Waaw, mu doon loo xamante ni tamit dañ naan du gulet ci Sénégal, ndax yaakaar nañ ne ñii fi nekk moom, bi ñëwee ba tey moom convoqué nañu ku ne, woo nañu ku ne. Mu mujjee nag ci ki nga xamante ne papa mi nga xam ne moom yàgg na nekk ci média di wax ci Sénégal, di wax ci gis-gisam ci Sénégal. Am na ay jamono sax mu wax gis-gisam, ñoom patriotes yi génn di ko saaga. Xëy na bii nag ñoom ñu mag ñi nag ñoo ci gis seen bopp, woolu ko. Waaye nañu xam ne wool nañu jàmbaar, wool nañu koo xam ne métier am da ko gëm, yàgg cee nekk di ci dund ci loo xamante ni kenn du ko tee bañ a wax kàddoom fii ci réew mi. Ñun l'appel à l'ordre yi nga xam ne sax xëy na ci wax lañ nekk, taaluñu, yàquñu, saagawuñu, xëy na ñun sax mënuñu ñoo tee bañ a wax fii ci réew mi ci Sénégal. Kon waxuma laa nag ay kilifa yu mel ni tonton Moustapha Diakhaté, ay kilifa yu mel ni tey suñu tonton Wade, Papa ak Ngagne Ndiaye. Ñooñu bu ñu leen woowee ci émission bu ñu toog waxtaanee ci Sénégal seen gis-gis, tey ñu ne loolu arrangé wu leen bañ leen di jéem a woo ci affaire la. Parce que man dama jàpp mooy lu Abdou Nguer wax léegi rek, procureur dafa war a xam ne moom sénégalais, population Sénégal moom la war a doon seen procureur, waaye warul doon procureur benn parti wala procureur benn nit. Parce que seet nañu semaine bii passé nii yëpp, ñi ngi gis ñoom patriotes yi am benn kilifa koo xam ne xamee nañ ko ci kilifa diine, mu génn wax xalaatam ci réew mi ne li passé woon ak li ne, ñu génn 72 heures ko saagaa ko nu ne. Ñoom dañuy saaga ay kilifa jàmbur, te ku tudd seen kilifa ci ñàkk jub ak jubal wala ñàkk a wax lu dul dëgg, ñu génn saaga la. Réew mi nag nañu xam ne bàyyi kenn moomu ko. Réew mi ñu dénk leen ko, ñu doon suñuy dirigeant, taxul ñu moom ñu, taxul ñu xoxatal ñu, taxul ñun du ñu wax ci Sénégal gi suñu xalaat ci réew mi. Ñoom amuñu daraja jooju, amuñu pouvoir bi nga xamante ni na am nañu pouvoir nag woo nit ñi, jàpp leen, tëj leen, mais amuñu pouvoir noppiloo nit ñi. Dañ ko xam seen bopp, ndax fii dañ fee wax a wax a wax ba installé wu fi, dañ fee wax a wax ba toog fi, te wax ju ñaaw ju nekk wax nañ ko fii ci Sénégal, ci république, ci lépp, ci sénégalais yi, indi fitna ci sénégalais ba toog fi. Léegi ñoom ñit ñi di toog ci ay plateau, taaluñu, yàquñu, affiché wuñu leen, saagawuñu leen. Ñoom au contraire ñu nekkaat seen rôle de guñaafee yooyu ñu nekk ba tey. Yaakaar na Sénégal ñun dañ leen koy bàyyee ñuy doxal di wax lu leen neex ci Sénégal, di diriger ni leen neex ci Sénégal. Ñun ñu ne pat Sénégal gii ñun ndax ñoom ñoo ko bokk. Ñoom ay dirigeant lañu, ñun ay Sénégal lañu, ay citoyens sénégalais lañu. Du ñu tee bañ a wax ci réew mi suñu gis-gis ci réew mi. L'appel à l'ordre nag day ñëw taxaw soutenir képp koo xamante ne jàpp nañ la wala woole ci lu dul dëgg. Ñun dañuy ñëw taxaw soutenir la, défendre la ci loolu. Rawatina nag Papa Ngagne mi nga xam ne ñoo bokk dëkk Pikine, tey ay mbokkam maax ñoom ñëpp ñu bokk dëkk, mu doon grand boo xamante ne liggéeyam am fulla, am fayda. Tey buñ koy woo ci détail politique yu ñàkk fayda ndax ay émission am, kon ñoom ñoo war a xoolaat seen toog.
Émission bi daa am ñu jàpp ne combine la. Bu ñu nee combine la, maanaam ñaar ñoo xam ne dañuy dóor ci pouvoir bi la invité, waroon na invité opposant ak parti au pouvoir.
Xama ñoom ay affaire de commune yooyu mooy guñaafee yi ñu leen di waxati rek, ay guñaafee lañu, parce que ñoom ñi ngi seen i site, yore seen i télé yoo xamante ni ne ñoom ñoo fa nekk di duulee nu leen neex, di wax lu leen neex, di yàq gor ñu leen neex. Léegi bañ ñeneen toog émission, seen émission, xool ñu leen neex invité. Ku bëgg a wax ci Sénégal, wax lu jub, wax lu baax, wax luy développer Sénégal, te doon un bon journaliste, doo invité kenn ku bokk Pastef, parce que amuñu xam-xam, amuñu ay argument, saaga la ñu am, am idée rancunier, tëj nit ñi, reylu nit ñi, amul dara lu baax lu ñu am. Kon ñooñu, kon loolu leen invité, ñooñu lu leen nit ñi di doy société bi, ñooñu li ñu nañu dem jëli ji liñ fi daan wax. Ñoo doon wax ñooy taal réew mi, ñoom ñoo doon wax lii la ñuy def. Amul lenn luñ fi waxul fii ci Sénégal, ñu fekkee ko sénégalais yëpp. Ah, ñoom au contraire bu ñu jëli ji waateen li fi doon jàll ci ay wax, ñoom la ñuy récupérer, ñoom ñëpp noq leen ci kaso bi, parce que te ba léegi ñu ngi nekk wax ci loolu. Non sëñ bi, xam nga yow da nga maa laaj may wax lu may wax, loolu intéressé wu la. Man li may wax man la intéressé. Voilà, kon yow loolu sa yoon newu ci, loolu man la intéressé, ni ma ko sentiree laa koy waxee. Voilà, comme ñoom niñ koy defee, gis na man maa amutal benn, parce que yéen a ngi seetaan, yéen journaliste yéen a ngi gis, xam ngeen ne ñoom seen façon de parler ci sénégalais yi.
Nga bañ leen Bañ leen.
ñaaw na ñaaw. Non, ko nga du ma topp diw fa ngeen jëm a soriwul, te ñii ñu nax ñoom réew lañ leen dëkk, te réew mi dañoo war a àgg ak ñoom respecté ñu tëdd si suufu Sénégal.
Respecté suñu Sénégal gi, pas ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekk tey ay dirigeants, yaakaar na ñoom ñooy Sénégal, ñoom la ñu war a jox cër, war leen a warmaal. Ñun dépassé nañ loolu ak Sénégal gii. Benn xalaat laa lay, benn kii rek laa lay joxaat. Suñu Coupe d'Afrique bii, gis nga li Pape Thiaw def, moom benn nit rek, muy Sénégal yëpp noonu lañ toll. Sénégal yëpp kenn mënu leen a xoqatal ci lu dul dëgg, rawatina nag nga nekk état, nekk buur, di teg lu dul dëgg ci réew mi, di wax lu dul dëgg ci réew mi, ba pare bu ñu génnee di am lu ñu ciy démentir wala ñuy teg suñu gis-gis, ngeen naan jàpp, tëj, convoqué. Dañoo mën a noppiloo nit ñi fii si réew mi dañ ñoom moom dañ leen a ragal.
Mais grand, suñu yoon a ngi si nag quoi, parce que suñu micro ngay waxee ah.
Yan?
Suñu yoon a ngi si.
Yéen moom bu paree ci ñii, ci seen kaw la jëm, dootu leen tàllalati micro yéen.
Jërëjëf, am na solo, jërëjëf. Am na solo, mbokk internet ak téléspectateurs yi nga xamante ñuy bàyyi xel à travers
Voilà, mbokk internet yi Voilà, mbokk internet yi, ñoo ko gisuloo li nga xamante ni moo fi amagum. Réaction yi, kenn ku si nekk mi ngi ñëw di apporter soutien ak ki nga xamante ni tey jii moom lañ jàpp ne woo buñ ko woolu ja dafa am lu mu laale ak wàllu politique. Ba tax na daal ñu bëri jàpp nañ ne kat woolu buñ ko woolu tey jii, c'était pas normal, vu que moom gisuñu benn yoon mu daal di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni day dëggal wala day affirmer loo xamante ni day dugal li nga xamante ni moom lañ gis tey jii. Encore une fois, waaye terewut li nga xamante ni moom lañ mën a remarquer pour le moment mooy soutien bu am solo bi nga xamante ni ñu ëpp si ñoo xamante ni ay journalistes, ay naataangoom teew nañ ngir accompagner wala ñi nga xamante ni ñu bokk si yi nga xamante ni moo ci am tey jii. Donc forte mobilisation de la presse, waaye aussi li nga xamante ni moom lañ gis tey jii mu nekk loo xamante ni kenn ku si nekk mi ngi di joxe li nga xamante ni moo di affaire par rapport ak fi nga xamante ni fi situation bi toll tey jii. Encore une fois, donc ñu daal di xaarandi encore une fois bu fekkee nañ ko Daouda Wale ñoo ko gisandoo sànq ba léegi, kenn ku si nekk mi ngi ñëw di apporter li nga xam ne moo di soutien face à cette situation tey jii. Mu jàpp ne ñenn ñi jàpp nañ ne kat politique moo ko waral wala justice boo xamante ni tëddeewul njaxandaay. Ana tey ci ban jàngat bu njëkk lañ si war a mën a am?
Ata jërëjëf. En tout cas, comme ni nga ko waxee rek, noonu laa koy daal di amalee, ndax fi mu nekk nii daanaka yoon la, ndax bu ñu convoqué koo xamante ni dafa bokk ci corporation bi muy di journalisme, yoon la daanaka nga gis li nga xamante ni moom mooy taxawaayu ko ak jàppale ak ñenn ci ñoo xam daal ils sont de la presse. Loolu nag yaakaar naa ni yàgg nañ ko gis ci wàllum corporation, waaye li tax tey mbir mi xaw a ñu teg ci balaa mu seetlu mooy dañoo gis Pape Ngagne Ndiaye am taxawaay bu mu am taxaw ci li nga xamante moom mooy ci métier bi, nekk en tant que journaliste, nekk journaliste boo xamante ni jàpp naa ni ñun ndaw ñi sax dañuy bàyyi xel ci ki nga xamante ne moom mooy le journaliste bi di Pape Ngagne Ndiaye, nekk doyen, nekk quelqu'un boo xamante ne jàpp naa ni depuis Oxygène, depuis Walfadjri ba tey jii, ba depuis RFM, depuis aussi Walfadjri, depuis Oxygène ba tey jii télévision Futurs Médias, jàpp naa ni dafa nekk ci ligne bi mu nekk mooy def émission am à sa manière, def émission am ak li nga xamante ne moom mooy son propre style. Moom nag depuis un certain moment dafay am nu muy taxawee taxaw boo xamante ni jàpp naa ni ku ne am nga droit aussi boo def plateau nga joxe sa def sa taxawaayu seetlu, wax ko ci régime, wax ko ci ñoo xamante ni jàpp nañ daal ce sont des détenus politiques. Ndax il faut le dire, bi nga xamante ni Pape Ngagne Ndiaye njëkk na fay wax ay kaddu jàppale, daa koy jëmale ci ki nga xamante ne moom mooy l'honorable député maire des HLM, ki nga xam ne mooy Mouhamadou Ngom di Farba. Gis nga pendant 3 jours li nga ko defal ci réseau social bi, dafa ko Ndaka Ndiaye waaye juróom bu góor mi nga xamante ni ndaanaan la, kulli fadilin la, ñu génne ay wayam di ko challenge, maanaam ñi nga xamante moom mooy yenn ci ay patriotes di ko challenge, di ki def lu leen neex. Pape Ngagne Ndiaye nag mu tontu leen, mais tontu boo xamante ni daal booloo ci coow, booloo ko daal daf ni daal moom nitu penc la et puis journaliste la, am na droit wax xalaatam ci réew mi, waaye tamit ñeneen ni nga koy interprété noonu ñoom la concerné. Ci loolu ñu gis Pape Ngagne à saa su ne buy defaat plateau, bu tontuwul tamit dina jël benn 5 minutes daal di wax xalaatam par rapport ak détenu yi, wax ci Farba Ngom, wax ci ñi nga xamante ni daal même bu dul politique sax ay nitu boppam lañu. Am na sañ-sañ bi, waaye tamit boo nekkee tamit nitu penc di wax ci penc mi, yàpp ki jàpp naa ni mën nga xaar lu ne. Xaar lu ne mooy Xëy na nga wax sa xalaat en tant que journaliste comme ni la ko yoon bi, comme ni la ko yoon ak code de la presse maye. Waaye tamit réew mi moo toll foo xamante ne jàpp naa ne wax dafa jafe. Ku ne boo waxee ak nan la ko nit ñi di interpréter, parce que démb ci RFM dafa ni convocation bi bett ko. Ñàkk ko bett mooy il s'est très bien préparé que nga xam ni après émission bi dinañ ko woolu fi nga xamante moom mooy ci yoon. Et encore une fois, bi mu waxee loolu, dafa daal ni maa ngi dalal xelu ñi nga xamante ñoom ñooy journaliste RFM yi, journaliste TFM yi, képp kuy liggéey Futurs Médias. Léegi nag ñi naan Pape Ngagne Ndiaye dafay def émission bi ngir combine di invité ñoo xamante ni ils sont toujours là pour critiquer ce régime. Ñooñu wax ñooñu am boobu lay jàngat ak boobu lay gis-gis, ñoom la concerné. En tout cas ñun dañoo jàpp ni Pape Ngagne Ndiaye ci métier bi nekk, kenn du ko jàngal, ndax il a rampé ba tey ji egg fi mu war a egg ci côté communication. Ñi jàpp naan nag Pape Ngagne dafay def émission bi ngir tëgg wala ay combine et cetera, xëy ñoom la concerné. Lépp li ci mënta am daal mooy ku yoon woolu, moo xam képp ko mu ko doon, bu la yoon soxlaa di nga la woolu nga ñëw mu audition la, bu lay tee mu tee la, bu lay bàyyi aussi mu bàyyi la, moo frère.
Voilà, mu nekk kàddu yu am solo yi nga xamante ni daa moom Daouda Waliya dina ko yëkkati. Waaye tey li nga xamante ni moom lañ gis encore une fois muy continuer, mu nekk mobilisation bi nga xamante ni ñi nga xamante yenn si sénégalais yi nga xam ne ñi ngi ñëw en masse fi nga xamante ni moo di si mooy sûreté urbaine ngir fas yéene apporter ki nga xamante ni moo di seen soutien. Waaye aussi réaction yi nga xamante ni moo fi jot a amagum pour le moment, waaye ñu bëri kenn ku si nekk daal di ñëw di xam.